Salaamaaleykum. Waaw, kon ñu dellusiwaat rek ci mottali jataay bi ci xaaj bu mujj bi. Ñu ngi woon ci aaya bi nga xam ne mooy i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa laxwun wa zinatun wa tafaqurun baynakum. Ñi ngi yemoon ci wa tafaqurun baynakum, muy ndamonte gi nga xam ne dana am ci nit ñi, kenn ku ne di ndamu ci kaw moroomam ci la mu ko ëppale wala la mu am te amu ko. Jàll ci li nga xam ne mooy wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Bi may leeral tafaaxur nag, dama jël rek mel ne wetuk góor ñi, waaye waroon nañ caa bàyyi xelit wetuk jigéen ñi, ndax loolu ñoom it bari na ci ñoom lool. Am na ci ñoo xam ne mën naa dem sax léeg-léeg ba yàq seenub sëy ngir loo xam ne seeni nawle am nañ ko te ñoom amuñu ko ci seen borom kër ba nga xam ne moom moo leen yor, te xañ na dooleem moo matewul loola, waaye ñoom duñ xool loola, dañuy gis ne rek diw kon am na ko, man daa ko war a am. Loolu léeg-léeg mu indi jafeñ-jafeñ lool. Waaw, ndax am na koo xam ne maanaam sonaloon boroom këram ci daf ko war a wutal kilim ci néegam, ndax am na rakkam boo xam ne fa muy sëy am na ko, boroom këram wutal na ko, kon da ko war a wutal, ñàkk ga wutal rek mujj na tas ab sëyam. Te xañ na keek la tax mu wutal ko kilim ci néegam muy man di sedd daf koo man, xañ na àttan fay gaag yu mel noonu. Kon mbir yi bu ko natt ci rek man dañ maa war a defal lii, waaye day ci bàyyi xel ndax ki ko war a def mën na ko wala mënu ko. Te loola daanaka ndamu rek la, ndax bu fekkoon ne rakkam jooju amu ko kon du ko metti lu, kon am nga moo tax mu metti lu ko, gis ne lu mu am da ko war a am. Te loolu day dugg rek ci tafaaxur. Loolu daf leen di dal ci seen yu bari rek ci ñu war a am, maanaam buñ sëyee daal day mel ne yu bari ci ñu war a am te amuñ ko rek, dañ ciy sonal lool ke leen yor ngir mu wutal leen ko, te duñ ca bàyyi xel ndax mën na ko wala mënu ko. Te léeg-léeg sax maanaam li koy waral lool rek lay doon, maanaam daa am diw mu ko am rek tax mu war koo am. Yooyu ñaare bu nit ki dëgërul rek te jéem a muñ rek, yu mel noonu daf koy mën di dal. Wet googu dama ca leeralu lu bari, waaye laajoon na it ay leeral, ndax ñoom itam yu mel noonu daf leen di gaar lool. Te la muy ëpp gaar sax ñaare mooy ña nga xam ne dañuy bokk foo xam ne fu yëkkatiku lay doon, mooy tax ñaare fuñ leen mën a yore ci ñu di fa sëy itam duñ xool ke leen yor ñaare lam mën ak la mun, waaye dañuy xool rek ñoom kiñ doon, dañuy xool rek ñoom kiñ doon ak kim doon daal daa war a am lii ak lii, waaye duñ xool sax maanaam ndax kooka mën na kom nit. Te loolu léeg-léeg mu metti lool. Léegi kon ñu ngi toll ci wa takaasurun fil amwaal, wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Nee na dañuy ëppalante itam ci ay alal ak i doom. Bokk na ci melaw àdduna, nee na ëppalante muy takaasur. Takaasur rek la moo fees ci kaw suuf. Kenn ku ne lim xas am dootu ko gis, waaye kam jegeel ci am am loolee mu ko ëppalee ci am am lum néew néew lu foofa lay bëgg a teg tànkam ngir taxaw fam taxaw, ba fàtte moom ci escalier bi mu taxaw, te fekk mi ngi ci escalier bu kawe kawe kawe. Dangay gis koo xam ne mi ngi ci escalier bu kawe, tiim nañu bari ci am am ak man-man, ñooña bëgg egg lool fi mu nekk, ba mel ne moom fi mu nekk rek mooy dara, te moom ma fa nekk gisatul fi mu ne, ndax am na kum làngaloon ku ko rawe tuuti rek mu bëgg koo fekk ca lam ko rawe ba gisatul fi mu nekk, nga xam ne munta sant Yàlla ci fi mu ne, ndax kim gis mu tiim ko. Kim gis mu tiim ko tee na ko mën a sant Yàlla ci niveau bi mu ne, te fekk nekk na ci niveau bu kawe kawe, ndax tane nañu baree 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 bare, waaye comme kenn tiim na ko ci wetuk am am rek munta gis lim am te eggul ca kooko noonu. Te nit jamono boo mën bu mën a doon rek faaw nit di la tiim ci lépp lu mën a doon rek. Boo gisee Alxuraan wa fawqa kulli zi ilmin alim, aji xam june am na keneen ku ko ëpp xam-xam tiim ko ca kaw. Loolu du ci xam-xam rek, ci lépp la. Jamono bu nekk ngay gis koo xam ne dana am loo xam ne yow doo ko am. Kon takaasur day sonal doomu aadama. Boo dee xool ñi nga xam ne ñi ngi ci sa suuf rek, da nga mën a sant Yàlla te it da nga mën a muñ, waaye booy xool ñi la raw doo sant Yàlla mukk. Jamono bu nekk boo bëggee am tamkiin ak dal, sant Yàlla ci lim la defal, del xool ñi nga xam ne yow yaa leen tane yow. Waaw, maanaam bul di teen, sëggal rek xool ci ñi nga xam ne ñi ngi ci raas bi, ci escalier yi di ñëw te nga raw leen. Waaye bu bëggee xool ña la raw ci sa kanam rek, yàkkamte la lay jural ak ñàkk dal ak ñàkk sant Yàlla. Kon jamono mu nekk del xool ñi nga tane te bañ a xool yow ña la tane. Mooy takaasur fil amwaali wal awlaad. Loolu ci melow doomu aadama la bokk, muy melow àddina.
Sun boroom subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ne alhaakumu takaathur xatta zurtumul maqaabir. Alhaakumu fàbbi na leen ak takaasur ëpplante, xatta zurtumul maqaabir, nee na bañ xëy rek dugg ci biir bàmmeel yi. Nee na doomu aadama day nekk ci takaasur, muy di ëppalante alal, di ëppalante, di ëppalante ba xëy rek faatu, ñu daal lay denc. Lu bari ci doomu aadama yi maanaam ñoom it dañuy dox ci anam gu mel noonu. Am na ñoo xam ne dem nañ ba yëg ni seen am-am luñ ko yàq-yàq mënuñ koo jeexal ci seenu dund, te taxul ñu amuk dal, te ba tey teewul ñu am fu ñuy bëgg egg fu ñu eggagutoon, te gëm nañ bu baax it ne fi mu ne maanaam dee mi ngi ñëw. Te ñaareel bi sax léeg-léeg mu doon koo xam ne it ay atam sori na, waaye du tee rek day xër ci bëgg am lu mu amutoon. Doomu aadama moo tax gàtt na xel lool. Nit dana yor lu baree bare te daanaka du tax mu amuk dal, du tee bis booba lay gën a bëgg alal, booba lay gën a xër ci dolli ko. Fekk bu yew woon rek nit bu demee ba yëg ne amatul jafe-jafey dépasse, amatul jafe-jafey fay facture courant wala dépasse, Yàlla defal na ko tawfeex, loolu mi ngi koy man, dara desitu ko ci kaw su lu xelu rek jëm ci boroom subhaanahu wa taala, te lam am mu di ci dimbalee ñam tane, loolu moo ëpp njariñ su boobaa. Côté dimbalee boobu it ñu bari dañ ciy juum. Fi ne da ngay gis koo xam ne day am alal ju bari, waroon na mën a dimbalee ñim tane ci yoo xam ne moo ëpp njariñ, mu dem ci yeneen yoo xam ne njariñ la du demee noonu, maanaam la muy baax baax lee ko ëppoon njariñ. Ci misaal rek suñu jamono ji ñu toll, da ngay gis koo xam ne borom alal lay doon, bëgg a def lu baax, te xañ na fañ koy orienté mu jëm fa, nam fay doxe am na lu nu ko gënoon. Mën ngaa gis ñoo xam ne mën nañoo sawar lool ci tabax li nga xam ne mooy jàkk wala jumaa, te fekk am na lu ko ëpp njariñ ci jamono bii ñu toll, ci fii ñuy dund ñun ci Sénégal. Fi mu nekk nii su fekkoon ne dañ laa ne ah waaw léegi kat jàkka ji dafa xaw a kii, dañ ko bëggoon a yeesal wala dañ ko bëgg a gën a rëyalaat yokk ko bu baax, ñu xool gis ne loolu li koy def dana mat 100 millions, 100 millions moo koy def. Ci fii nii Sénégal mel, nii Sénégal mel nii bindoo ko, mën naa wàcc màggu Yàlla ne lii may bëgg wax moo ci gënal Yàlla lañ cay def su boobaa. Su nee rek jàkka ji kay xaw naa màggat, nañ ko yeesal wala tuuti na nañ ko gën a yokkaat nii, te yow dëkk bi nga koy bëgg a defee yow lu mat 1000 nit wala 500 nit ñu ngi fi ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe dépasse lu ñu lekk ak lu ñu naan. 100 millions yooyu nga def ko ab dund, def ko diggante ceeb ak suukar, maanaam séddale ko ñooñu nga xam ne dañuy xëy yëg ne maanaam at mi mépp maanaam amuñu jaaxle luñ lekk ak lu naan. Booba loolu moo gënal Yàlla jàkka ja ngay yeesal di ci defaat 100 millions. Dafa am loo xam ne baax na lool, waaye jamono bu nekk day am priorité loo xam ne mooy gën a taxaw. Toujours na nga gis ko nit dem defar fenn jàkka joo xam ne lam ca def koñ ba ña fay jullisee ñoom amuñ luñ ndekkee ñoom. Te booba kat ñu defoon ko jàkkay seng ju yaatu sax te nit ñi di am luñ lekk moo gënal Yàlla su boobaa. Kon nit ki dem ba bëgg a def lu baax it di xam nu mu koy defee lu ci am solo la. Waaw, 50 million yoo nar a def ci jàkka, nga xool ay sëñ daara yoo xam ne day jóg ko daanu, nga dem jox leen ko, nga xam ne danga koo def ab dund yow ba noppi, ba nga xam ne lii moom dalay wóor ne buñ ko dencee at mi mën nañu bañ a jaaxle luñ lekk, ñoo seeni donga nga jox leen ko, moo gënal Yàlla su boobaa lañ ci nar a def. Ndax bu ñu amee luñ lekk luñ ak luñ naan tey jullee ci ron garab yi tisbaar ak takkusaan sax, moo gënal Yàlla defal leen jumaa ji gën a rafet te amuñ luñ lekk ak luñ naan. Moo tax boobu demee xañ na sax li may leeral ni bokkut ci li ma taxoon a jóg, li ma bëggoon a leeral dëgg-dëgg, xañ na ruq buñ dugg la leeral ko rek, waaye fiñ toll rek mooy takaasur fil amwaali wal awlaad, mooy ëpplante koo xam ne dañ koy def ci alal yi ak doom yi. Kenn ku ne rek di jaay moroomam, maa la gën a bari le nangam, maa la ëpple nangam ca lam am ci alal, ba ci sax njaboot dañuy dem bay ëpplante sax ci ak njaboot. Nga xam ne ki nga xam ne Yàlla jox na ko ak njaboot goo xam ne dañoo Tekki jàppale ko ci lu bare, jaaxlewul dara. Su dul ku Yàlla dimbali sax, bu toogee ak moroomi magam ya nga xam ne ay paa lañ ne moom, nga xam ne ñoom am na ci ñoo xam ne seeni doom tekkiwul ndeysaan, seeni doom mënuñu leen a jàppale ci dara ndax amuñ dara, wala sax amaana faruñu am njaboot. Bu dul ku defaru loola mën na koo puuk réew moom itam, ndamoo ko ca kaw moroom ya nga xam ne amuñu doom yi leen mën a taxaw. Nga xam ne am gim am njaboot goo xam ne ñu ngi koy taxaw, mën na koy feeñal ci biir ay nawleem ya amul loola, di leen ko xaw a jaayaale noonu. Waaw, di leen ne fi mu ne kay xale yi moom wax dëgg jàmbaar lañ fi ne moom, daanaka lu ma soxla rek dañ koy def. Te fekk amaana yaa ngi koy wax ak koo xam ne moom ndeysaan amul sax ndeysaan doom, boo wutut waxuma la ak doom ci tekki. Yàlla lu mu wax rek nit ñi def nañ ko, buñ ko defutoon du ko wax. Am na ñoo xam ne dañuy ëppalante ci ay alal ak i doom. Sun boroom subhaanahu wa taala dañuy wax ne loolu lépp nag kamasali xaysin ajabal kufaara nabatuhu suma yehiju fataraahu musfaran. Neen loolu lépp kamasali xaysin dafa mel ne rek ab taw. Adduna lay misaal ne dafa mel ne taw boo xam ne ajaba yéem na alkufaara baykat bi nabatuhu gàncax ga. Gàncaxam gi dafa yéem baykat bi. Alkufaar mooy baykat. Nee na mu taw taw bu bari, liñ jiwoon lépp daal di meññ, àll bi daal di naat, ba nga xam ne baykat bi day yéemu ci taar bi muy gis ci àll bi ak gàncax gi, ba jàpp ne lii dootu tuxu mukk. Waaye neen diir bu gàtt suma ginnaaw ba rek yahiiju fa taraahu musfaran. Neen diir bu gàtt rek nee na naaj wi daal di ñëw lakk ko. Suma yahiiju fa taraahu mu gis ko musfaran muy lu soon, mujj nekk am mbopp. Nga xam ne dafa wertu naat, mujj nekk musfar, nekk lu soon lu mboq, ngir lakk gu ko naaj wi lakk ak ngelaw li jëri gum ko jëri, naaj wi lakk ko mu mujj nekk maanaam musfaran, nekk lu zone. Moo tax mu ne suma yakkoonu otaaman, mu mujj nekk mbopp. Mbopp moom yenn ci saret yi di ko xadde néeg yi. Misaal mu am solo la sun borom joxe foofu. Melow àdduna, li nga amagul, bi nga ko amee ak bi nga ko ñàkkee. Mu dafa mel ne taw bim tawagul, nga xam ne sax yeexoon naa taw ba nit ci xawan naagu ci ndax ndox dana am ak du am. Wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di ma qanatu jooju, nga xam ne nit ñi demoon nañ ba naagu ci ne ndox bu wutul du am, Yàlla daal di taw. Mooy bi ngay njëlbeenu ak ñàkk am, ba yow sax buut foowoon nga ne doo masa am, far Yàlla daal lay jox nag. Waaye jox googu itam nag nga dem ba yàgg ñàkkaat daal di dikk dabaat la ci kaw am googu. Loolu mooy melaw àddina. Kamasali xaysin ajabal kufaaru nabaatuhu, waaye suma yahiju fa taraahu musfaran suma yakunu utaaman. Loo fi am ci àdduna lu mu bari bari rek danga koy ñàkk ci anam yi may bëgg a wax. Benn la nga amoon nga ñàkk amatoo ko, wala la nga amoon ba tey yow yaa ngi koy am, waaye sa jëmm ji taxoon nga di ko wut moo ko ñàkk, ndax jëmm ji moo ci mënatul dara. Am na koo xam ne ba tey lim am mi ngi koy am, waaye jëmm ji moom mënatul dara ci lim am. Ndax doomu aadama lu bari bu koy fàggu da koy wut ngir boppam, ngir lum jariñu, waaye day mën naa dem koo xam ne bi muy dàq àddina, fi mu jotee àddina ba di ko ngëb rek, fekk na mu ànd ak ci ay tawat loo xam ne lu bari mënatu ko, yaramam mënatu ko. Waaw, nga xam ne maanaam alal ja la muy bari bari, am na yu bakkan yu bari yoo xam ne ñemeetu ko naan, ndax amaana ñu ngi koy tudd mbirum jabet ba xeeti jus ak yu neex yu bari yoo xam ne xaj na amaana jàppoon na dana ko mën a def ci alalam, léegi ñemeetu ko ngir bëgg a dund. Ndawal sax amaana lim koy lekk bëreetut, ndax nee nañ ko bootul nanga ko moytu. Nga xam ne bi muy ngëpp àddina yi tombe na ak daanaka jëmmam ji taxoon muy sonni àddina mënatul dara ci àddina. Amaana sax ay soxnaam mënatul leen lu bari. Kooku dem ba léegi ak ñàkk la, mi ngi ci sa poos, waaye sa jëmm ji mënatu cee jëriñoo dara, ba léegi ak ñàkk la. Am na koo xam ne bi mu ko amee ba yàgg moom daf koo ñàkkaat, daa génn ci poosam dem. Kon àdduna aku meloom lum neex neex yow ci yow ci tey rek, suñ borom mi ngi lay wan ne mën naa xëy naqari, melut nenn. Dafa mel ne taw boo xam ne dafa taw ba gàncax gi naat lool, ba baykat bi yéemu ci lool, waaye diir bu gàtt nee na naaj wi ñëw lakk ko, mu mboq, mujj nekk xotaam, nekk lu ñàkk solo. Te wa fil axirati asabun shadid, dégg nga de. Te loolee mu doon lijjante alali àddina jëpp, su fekkee jaarewu ko woon ci yoon wa neex Yàlla, mbugal moo ko ciy nekk ëllëg mu metti.
Wa fil axirati asabun shadid, ba léegi yowmal xiyaam mbugal shadidun mu tar moo ko ciy nekk. Kon nag la am solo rek mooy wa maxfiratun min Allahi wa ridwanun, njëggal lu bàyyi ko ci suñ borom subhaanahu wa taala ak ngërëmam, loolu rek la jaam war a xintewoo. Jaam li ko war a yitteel rek mooy waaw góori suñ borom ak njëggalam. Li si Ahmadu Bamba di wax rek: allahuma maxfiratuka awsau min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahuma maxfiratuka awsau min sunubi, di wax Yàlla nan ko xam nañ ne sa njéggal moo ëpp suñuy bàkkaar, lu suñuy bàkkaar bare bare rek sa njéggal mëdd na ko. Wa rahmatuka it arja indi min amali, maanaam sa yërmande it lañ gën a yaakaar ci suñ jëfi bopp. Suñ jëfi bopp yaakaaruñ ko, sa yërmande rek lañu yaakaar. Kon sàkku njéggal lu bàyyi ko ci Yàlla ak ngërëmam, loolu moo am solo ci doomu aadama. Wane ne womal xayaatu dunya illa mataaul xuruur, mu ne womal xayaatu dunya, déet dundub àdduna bi di lenn lenn lu dul rek mataaul xuruur. Mataax mooy luy nuru bànneex su ndaw wala nooflaay su ndaw, te fekk xuruur ay wor rek la, mooy tuuti rek ngay dox ak moom nga ñàkk ko baa dootoo ko mën a jariñoo. Kon lii ku ko jàngat dangay gis ne àdduna melo yi rek la amee, te su boobaa la lay war yow mooy jéem a rocc ko ci lu mel noonu, jéem a jiblu sa boroom subhaanahu wa taala. Sun boroom subhaanahu wa taala di wax na kon nag saabixu ila maxfiratin min rabbikum. Saabixu mooy rawante leen, daw leen ngeen njëkkante jëm ci njéggalul seen boroom subhaanahu wa taala. Saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama wal ard. Ngeen jëm njëkkante itam aljanna ji nga xam ne sun boroom subhaanahu wa taala yaatal na ko ba bam toll ne asamaan yeeg suuf si. Wa jannatin arduha, aljanna joo xam ne yaatuwaayam rek ka ardi sama wal ard, day mel ne yaatuwaayu asamaan ak suuf. Nee na njëkkante leen loolu, loolu rek moo am njariñ. Te loolu kat Yàlla daf ko préparé rek ngir ñi nga xam ne gëm nañ ko. Uiddat lilladina amanu, uiddat lilladina amanu, mi ngi ko préparé ñi gëm billaahi ci Yàlla, wa rusulihi ak ay ndawam, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm ndawi Yàlla yi Yàlla yónni ci ñoom, ñu ànd ak ñoom ci pas-pas ak pastéef, ñooñu la suñ borom préparé lu mel nii. Daalika loolu nag fadlullahi, ngëneelul suñ borom la loo xam ne yuutihi moo koy jox man yashaaw ku ko soob ci ay jaamam. Wallahu Yàlla dul fadlil azim. Mu ne kon suñ boroom mooy boroom ngëneel li nga xam ne ngëneel lu màgg la, te ku ko soob rek la koy defal, ku ko soob rek la koy defal. Yàlla nañu ko soob mu defal ñu ngëneelam loolu, saxal ñu ci. Kon xam naa loolu mooy ñaari aayaat yi ñu waroon a jël ngir leeral ko. Ñu ngi jéggalu ñëpp rek, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala defal ñu ndimbalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.